صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخير من فقد أنهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخلق من فقد أنهم. ومن سنني من غربتي ذات تسلم إلى غير مؤمن واسع فهو قد همي. لو أشتكي في وفري وقربتي وأرجو رجوعي عاجلا خير منهم. شكوت له عزي فأسى وكان لي بما فاق ظني فهو أكرم مكرمين. ناداني بمن غرهم كفرهم به فانهم هماني تاهدا كل.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki si mbokki àdduna, mbokki Touba ak li ko wër. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm, di leen di ko sàkku ci yéen. Tey ñoo ngi fii ci kër Alaaji Balla Mbacke Mbuub ci Mbuubeen, ñuy taxawal màggalu Touba comme niñ koy defee chaque année. Mu doon màggal goo xamante ne képp kuy jullit rek war nga di ko teewoo pour santalee ko Xaadim Rasul, Xaadim Cheikh Amadou Bamba, jëmm jooju noonu. Tey nag ñu ñëw fii nii jàkkaarloog suñu benn maam di ko laaj ay question.
Ñoo ngi sant Yàlla ak Yonent bi ak Sëñ Touba, di sant Balla Mbuub mi ñu fekk si, di ñaan fanam gudd ak njabootam ak mboolem jullit. Nii mu jiite ay rakkam, ñoo ngi ñaan Yàlla may ko kattan ak doole ju muy liggéey la Sëriñ Touba ci doole yi Sëñ Touba. Ñoo ngi koy ñaan ci kattanu Yàlla ak Yonent bi. Lii nag rey nañ gileem, rey ñaari nag, rey 10 xar, lépp ci Balla ak ay rakam. Rakam yi koy yónnee tam di ko yokkal, yal na leen Yàlla may xéewal ci doole Sëñ Touba, may leen xéewal yu bare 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 ci doole Sëñ Touba. Te ñu fekkee lépp nag, yal nañ dund ba am 110 at, yal nañ dund ba am 110 at. Man nag maa ngi ñaan di liggéeyal Sëñ Touba fu ma toll ci doole Yonent bu tedd bi. Sëñ Touba laay ñaan Yàlla wér ak wér la di ko liggéeyal ci doole Sëriñ Touba. Yal na ma Yàlla may wér ak wér la ak mboolem jullit nag, ak mboolem jullit ci doole Yonent bu tedd bi, kattanu Yàlla ak Yonent bi ak borom Touba. Jërëjëf, jërë ngeen jëf. Gune yu jigéen yi jàpp nañ ci lool, muy goro yi ak doom yu jigéen yi, ñoom ñëpp a ci jàpp. Yal na leen Yàlla jàppale. Di ñaanal aji Mbuub jëwriñ fan wu gudd ak wér, wér ak wér la, sëy ak baatir ak borom mooy jëwriñ.
Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm, di wax alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, màggal gi moom wax dëgg Yàlla macha Allah moom, waaw neex na moom, waaw togg yi neex na, bari na, wax dëgg Yàlla ambiance bi macha Allah. Yal nañ ko teewaat at yu baree bare ci barke Serigne Touba. Suñu borom defal ci lu kawe suñu njort, di fekke waat ko ay at yu bari nag, kenn bañ a manqué, barke Sëñ Fall.
Bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulilah rabbil aalamiina. Màggal gi Yàlla na mbokk ci màggal yi gën a neex ci barke Serigne Fallou. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaanal borom kër gi, jiital ci nag Pa Abdou Mbuub, ndax lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Maam Balla mi nag moom mooy taaw boo xam ne taawikuwul, ndax boot na ñëpp, yilif na ñëpp. Yàlla nañu Yàlla jàppale bu mu doon ay déwéni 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 déwén. Yàlla may ko gudd fan ak sutura gu ànd ak teraanga. Yàlla defal ko tawféex boo xam ne moom ñëpp a koy bokk ak waa kër gi. Ñu ngi gërëm ñëpp, sant ñëpp. Yàlla na ko Sëñ Touba fay li muy def, Yàlla na ko gën a mën ci barke Sëriñ Touba.
Ah,
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla màggal gi ba bañ a doon suñu mujjee màggal. Yàlla nañ ko màggal at yu bare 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 bare. Te kiy woote màggal gi muy Balla, Yàlla na ko Yàlla may xéewal yu bare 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 yu mu bokk ak ay rakkam ak ñëpp ak mbooloo mu jullit ci barke Sëñ Fall. Di ñaanal aji Mbuub, di ñaanal sama tante yi, sama bàjjen yi, mère yi, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér, yàgg ñoo jiite, ñu yàgg a topp seen ginnaaw, ndax yàquñu dara nag, yàquñu dara. Ñoo sama yaay la woon ba léegi sonn ñu tàyyi wuñ. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu fekke ko at yu baree bare ci barke Cheikhul Khadim.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo di sant Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba bi ñu ko fekkee daaw, fekkee ko ren, te Yàlla may ñu ci wér. Kon balaa ñuy wax dara, dañ koy sant sama borom ba pare, ndax mënoon nañ koo fekkee daaw te bañ a fekkee ren, waaye nañu sant sama borom bi ñu ko fekkee daaw, fekkee ko ren. Di sant suñu borom kër bu baax mooy Abdou Mbuub mi ñu boole te yàqul dara, musuñoo xuloo, musuñoo xeex ak ndik ko bay sunu aaw bu baax ba Matar Sam Mbay ma njëm mbay, kenn gënu ko, moo ñu bootoon, uuf ñu, téye ñu, dimbali ñu ba ñu mën a yegg si fii. Bu ñaawoon kon lii du mën a am. Ba loolu passé, ñu sant njaboot gépp, mere wuñ kenn. Di sant nag Alaaji Balla, ndax moo nu yaatal moomam këram. Waaye sëwru mu ci njokk Jóob Faali fu Njaay yaane Samba Xewe Jóob pend mboy ndi ku caam wala wala bi, kenn du yow. Yaa baax Balla, yaa mën a téye say rak, yaa mën a boot, doone bii doone mbaa lu waay def baax na. Balla, boo nu jàppal woon kon duñ mën a yaatu sa kër ba di fi ñëw, ndax kenn ku ne am nga foo dal Touba, waaye nag fii mooy sunu kër. Feneen fu ñu mën a dal Touba wëcce nañ ko. Am nga yëg, safoo nga ñu, faale nga ñu, bëgg nga sa waa kër baay. Ba sa baay dem àll yomal xiyaam àjjana ne la dénk naa la njaboot gi, du daje yow mukk. Sëwri mi ci njokk jóob rus géngee ak say morom, say rak dara nag. Wax dëgg Yàlla, yow yaa ngi ci li nga war a def rek, xam ne yaay Abdou Fati rek. Bu ñaane Abdou Fati gi dikkee, man sax maa mujj mën na koy sekk neen yéen nag da ngeen ci wut barke nag, ndax mu leen ko bàyyee Balla lépp muy def lépp. Xale yi du commencé def laax bi, waaye yaa daan jënd ya ganaar ya, jënd xarma, jënd boisson ba, jënd fur ba di ko jox ma. Sa yaay mos cee wax dara bi mu fiy dund. Lu ma neex laa ci daan def. Boo reyee sa xar ba la neexoon ne ba may ñibbi Tuuba naa ci yóbbu tànk, waaye sa yoon boo ko reyee keroog nga ne ko bàyyi. Kon ñu ngi lay sant Mbuub Jaal, di la gërëm te di la ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, yaag sa rakk yëpp nag, kenn bonu ci nag, kenn ko ci amoon di def ko. Mbuub Jaal, jërëjëf Mbuub, Yàlla nañ ko teewaat yu bari, Yàlla guddal saw fan te may ubbi seen wërsëg te barkeel leen ci barke borom Tuuba, borom bés bi. Jërëjëf jëf. Ñu sant na xale yëpp na, xale yu jigéen ñu ngi leen sant, ñoom aji Mbuub ñi ak ñoom soxna Faati ak ñoom Awa Nall xale ak ñoom aji Awa Mbuub mi, ñëpp lañ sant, ndax kenn mënul dara, ñoom ñëpp ci jàpp nag, kenn mënul dara, xale yi ci jàpp ñoom ñëpp ba mu neex. Mun boole mooy mbooloo rek, booloo mooy boole rek, kenn mënu ko. Ñoom ñëpp sant nañ, ñaan kenn ku ne lim ci def ren, bu déwénee Yàlla nga def lu ko ci barke borom Touba. Jërëjëf jëf, kontaan nañu.
Waaw, gannaaw Yàlla ak yonent bi, tey ñu ngi fii si diwaanu Mbuubeen, si kër Alaaji Balla Mbacke Mbuub, ñu teewee màggal gi chaque année muy gën a neex di gën a cukkur mbuuj. Tey ñu ngi jàkkaarloog suñu tonton Cheikh Sadibou, di ko laaj maanaam tonton, ren naka nga gisee màggal gi ak naka nga dundee màggal gi?
Alayna wa ala ibadillahi salihina. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bismillah, barke borom Touba. Noo may laaj?
Naka ngeen dundee màggal gi?
Waxal rek. Maa barke Yàlla, màggal gi ni ma ko dundee moom am na solo lool. Yow waxal rek. Yàlla na Yàlla def jàmm. Barke Sëñ Touba.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci bés bi, di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax, moom mi nu may nu mën koo fekkee ba mën koo dundal nii comme ni ko sëñ bi waxee. Nu santale ko Yàlla suñu kéem kattan. Ci loolu it lañ fas yéene rek, nga xam ne à chaque fois moom dañuy jéem a nekk ci li mu bëgg rek te moytu li muy tere, ndax loolu mooy sunu texe fii, mooy sunu texe fële. Bu loolu wéyee, dañuy dolli sant Yàlla rek ci fekke gi ñu ko fekkee ak ci ni mu demee. Wax dëgg Yàlla, ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di beral cant nag ak ngërëm Alaaji Balla, moom mi nga xam ne xëy na gannaaw Yàlla ci këram lañ daje di màggal bés bu tedd bii. Loolu it ak cant amal nañ ko ko, ñoo ngi koy sant ba di ko ñaanal Yàlla, Li mu mën mu gën ko mën, li mu bëgg it moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal. Gannaaw loolu it di sant rek ndax xew-xew bi fi am biig, ku mel ne Ndeye Fatou di sama soxna, Yàlla ko yeewi biig, mu am tout tànk bu góor, ma ñaan Yàlla ngeen ñaanal ko mu dund barkeel te gudd fan. Waaw, bu loolu wéyee it nag mooy comme ni ñu wax ci njëlbeen gi rek, ñun moom li ñuy yëg mënuñ ko wax ci màggal gi, ndax xam naa ne moom daal lu rëy la daal, lu rëy la, te lépp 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 ci sëñ bi lay delluwaat rek. Ndax bu fekkee ne Yàlla may nañu kattan bañ am luñ def ci biir loo xam ne xëy na néew na lool, boo ko méngalee la nga xam ne bëggoon nañ ko ci def wala amoon nañ yéene def ko ci, waaye nag sëñ bi moom xeebul yëmul, moom loo ko defal rek gis na ko. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu dolli nu, mu yokk nu ba màggal yi di ñëw it nu fekkee ko, te it am ci yeneen xew rek yoo xam ne dañ koy def mbokkook mboolem jullit, mbokkook murit yëpp rek, wax dëgg Yàlla. Donc ñoo ngi leen di siyaaraat bu baax, di leen gërëmaat bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala daalin. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu sang yi, sant Serigne Touba bu wér a wér ci xéewal gim ñu defal bés bu rëy bii bim ñu sant, ñu koy ñu bu ñëwetee ñu ciy fàttali ko sant la Yàlla, ndax bés bi da cee am lu rëy, moo tax mu lot ci sant ko, moo tax mu woote ñëpp ñu sant la ko Yàlla. Kon nu ngi sant Yàlla ci tawféex gi ñu defal ñu fekke ko, ci tawféex gi ñu defal ñu fekke ko. Di ñaan sunu xarit bi nga xam ne mooy Ousmane, nga xam ne ñoo ko doon defoon ak moom at yëpp, sa borom def tey mu jiituñu, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal suñu borom ci barke alxuraan, suñu borom jéggal ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Lépp lu mu doon liggéey fii di ko ñaqal fii, di ko ñaqal Serigne Touba, Yàlla na ko Serigne Touba def ay xéwal sotti ko ci bàmmeelam ak bépp jullit bu mu fekk ak ña ko fekk. Di ko ñaanal tamit sunu maam Ndiku Mbay, di ko ñaanal sunu maam Abdou ak ñëpp rek ñi nga xam ne ni ñoo jiitu. Di ko ñaanal sunu maam ñi nga xam ne moo nelaw bu yàggul rek, ñu ngi koy wax Balla Mbuub, ñu ngi ko Alaaji Balla Mbuub, ñu ngi koy moom it ñu ngi koy ñaanal suñu borom, sama borom yërëm ko, xare ko àjjana, boole ko malakam yërmande, barkeb Sëriñ Tuubaa. Nu ngi sant nag bu baax a baax, di sant sunu nijaay Balla Mbacke Mbuub, ñu ngi koy sant bu baax moom it, di ko ñaanal, di ñaan suñu borom may ko tawféex, bàyyi ko fi ba ci kanam, ñu yàgg fee ñëw, yàgg ko fay fekk. Ñun ñu fi ñëw it, gaa yi fi teew yëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dimbali leen te tawféexal leen, lépp luñ fi ñaq Yàlla na ko sëriñ bi ful, barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu sant Sëriñ Tuubaa bu baax ndax amuñu fayam, ndax lii mu ñu defal buñ ko mënoon a fay mu xa lottu nañ ci fay ko. Kon ñu ngi koy ñuy sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom def ñu ay nekk ay millionnaire Sëriñ Bamba, di man liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci bés bii. Ak bépp jullit gaa yi nekk fii yëpp ñu ngi leen di ñaanal bu baax, suñu borom dolli leen tawféex, dolli leen xéewal, dolli leen sutura. Di ñaanal tamit soxna yi ne suñu gannaaw, nga xam ne ñoom it ñu ngi ci liggéey bi boobaa léegi di togg ak a yekk, sonn lool wax dëgg fa Yàlla. Ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dafa leen jàmm. Képp koo xam ne daal indi nga fi tawat, Yàlla na ko sama borom teggi. Képp koo xam ne indi nga fi ñàkk, Yàlla na ko sama borom dindi ci barke Serigne Touba. Baye Fall yëpp, góor bi yëpp, suñu borom dafa leen jàmm. Baye Fall yëpp su borom yokku leen, ñi ci jàng su borom mëndal bëndal seen jàng, seen jàng mën a am lu leen njëriñ ci barke Serigne Touba. Ñoo ngi ñaanal gaa yëpp rek, bàyyuñ kenn. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, moom mi ñu may ñu fekke waat 18 safar bi, di ko ñaanal ci kàttanam ak yërmandeem ñu yàgg a fekke barke borom Touba.
Ma dem ci aji mbuub, damaa dem ci Balla ba pare ma wax, ma damaa dem ci Balla ba pare ma dem ci aji, ndax ku la def lu baax te nga wax ko. Kenn nit mënul dara, kenn nit mënul dara. Aji bu ko neexoon aji ñëpp ci yem, waaye da cee Pastef, ku def mu def, ku deful mu def, di wër di laaj xale yi li mu lu ñu jënd aje ko jënd. Te bu la neexoon, ndax yéen ñëpp a ko bokk, bu neexoon ne gongu ni ñu ne gongu nag te ko ni du sotti. Awa naa la nee na barki dem aji mbuub de, billaahi bés bu génnoon ci màggal gi màgg tas. Loolu nag mbuub jaal, kon nga sant Yàlla, yor neewoo fi dëggoonoo cee doon mag. Li tax ñu taamal ci yow la sa jikko, lu ma guddi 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 bu gan dikkee aji mbuub la ñuy woo. Moo ne pourtant yow doo nga neewoo fi de, waaye yaa ci Pastef.
Li nga ciy def ci bëccëg sëñ Touba bi, yàlla na ko Yàlla fa ci njaboot gi ci barke borom Touba. Ña ba xañ kii yow ci dara rëyoo oyof nga tooy, Yàlla dina la ko fa ci njaboot gi ci barke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
Aji yàgg fi, aji yàgg fi, gën a neex, aji yàgg fi, muy gën a neex, aji yàgg fi. Bala yàgg fi. Muy gën a neex, bala yàgg fi. Yàgg fi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.